Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jéggalu dog ngànt rek ci tardé gi ñu xaw a tardé, doon suñu bëgg-bëgg, waaye ci circulation bi la woon. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, di siyaare mbokk yépp, waaye di jiital ci siyaar bi suñu kilifa, suñu waajur Cheikh Moustapha Ibnu Cheikh yi Seydi Ahmad Tidiane al Maktoum, di ñaan suñu borom defal ko tawfiq ak mboolem njaboot gi yépp ci barke alquran karim. Di siyaare tamit suñu xarit xalifa, di ko ñaanal moom tamit ak suñu mbokk mi ak suñu Cheikh Ahmad Tidiane Sarr mi yoon jokkoo ñun boobu ba léegi. Thème bi ñu joxoon nag mooy sunna ci diggante ëppal ak yombal ba. Thème boobu la ñuy joxoon. Xam naa ne moom fii ku fi wax ci thème yooyu sax da ngay góorgóorlu rek, waaye xam-xam moom fii la fekk baax. Mu mel ni sunna suñ ko waxee bàyyi ko noonu rek mooy aw yoon, aw yoon. Moo tax yonente bi alayhi salaam waxoon ni la tattabi'unna sunana man kaana qablakum, da ngeen topp yoon yi ñi leen jiitu woon. Moo tax faqad xala sunnatul awwalin mooy aw yoon. Kon bu ñu waxee sunna mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoonu yonente boobu nag boo ko boolee muy sunna mooy lislaam. Kon day mel ni ñu wax ni sunna dafa jàkkaarloo ak bidaa, wax la joo xam te ni sewut. Li gën a sew mooy ñu ni sunna dafa jàkkaarloo ak kéefar. Loolu nag mooy tax kon ku ne la nekkoo ci sunna rek, bu la ko waxee bu la ko waxut dalaa génn ci lislaam. Ndax Yàlla moo ñu wax ni wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi xayra sabilil muminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mu ni ku bàyyi sunna si yonente bi alayhi salaam di xëccoo ak moom, foofu mu wax ni fa ngay mujj, foofu ngay mujj, Yàlla na ci Yàlla musal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom wax ni man raxiba an sunnati fa laysa minni, ku bañ sama sunna bokkut ci man. Kon sunna buñ ko waxee itlaax ko mooy yoon wi yonente bi alayhi salaam jaaroon teer ci jullit yi muy lislaam. Waaye kuréel gu nekk ak ni nga gisee sunna. Bu dee ci muhaddisuun yi ñiy jàngale xadis dañuy wax ni ma udifa ila nabii sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin xuluqi aw xalqi, mooy lépp lu jóge ci yonente bi alayhi salaam, moo xam da koo wax, moo xam da koo jëf, moo xam dañ naan nii la meloon ci jëmm wala nii la meloon ci jikko. Loolu mooy sunna ci xadis. Buñ ne sunna ci fiq nag mooy loo xam ne day jàkkaarloo ak farata. Ñu ni julli juróom kat farata la, waaye julli it sunna la wala naafila sunna la. Kooku mooy sunna ci fuqahaaw yi. Foofu it ku ni la bokkoo ci sunna xamul li muy wax, ndax jullit bu nekk dana bëgg buy jaamu Yàlla mu xam la cay farata ak la cay sunna. Bu jàngee fatiha xam ni fatiha farata la, bu jàngee aw saar xam ni saar wi sunna la ci sunnay julli. Kon jaamu Yàlla gu nekk daa am ay farata, am ay sunna, am yu koy yàq, am yuñ ci sib, am yuñ ci sopp. Kon sunna imma nga ni sunna ci muhaddisuun yi mooy firi li ñu waxoon, wala sunna ci fuqaha yi mooy firi li ñu waxoon. Bu ñu nee sunna ci usul yi nii, borom xam ne usul yi mooy tegtali sharia yi nga xam te ni moom la ñuy sukkandiku ngir wax ni lii sunna la wala farata la wala nangam la. Kon day mel ni kon baat bi ñu koy woote woon naan ñun ñoo nekk ci sunna wala yu mel noonu, day mel ni ay wax la rek yu ñuy wax, waaye bu ñu ko pratiquer dëgg day tolloo la ñu waxoon ni la sëriñ bi waxoon ni muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna. Moo tax ahlu sunna wal jamaa bu ñu ko waxee dëgg-dëgg depuis ci xuróon yu njëkk ya ba tey, liñ ci jublu mooy al ashaira, mooy al ashaira wal maturidiya, mooy pas-pasu Abul Hasan al Ashari mi nga xam te ni képp ku gëm tasawuf pas-pas boobu ngay topp, muy al aqida al ashariya. Moom boroom xam-xam yi fi jiitu woon yépp boo seetloo pas-pas boobu lañ yoroon. Kon pas-pas beneen bu bees bu ñëw rek bu bees lay doon, waaye bi ñu suñu maam yi bàyyee te boroom kër gi liggéey ci liggéey bu rëy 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 di si Xaaji Malik, doomam ju baax yi Cheikh Aboubacar Àggale liggéey boobu ba tey jii ci Cheikh Aboubacar Mansour. Liggéey boobu mooy pas-pasu al Abul Hasan al Ashari, mooy pas-pas boobu. Kon ñun daa mel ni bu dee ci pas-pas, Abul Hasan al Ashari la ñuy topp. Bu dee ci manhaj, ñu topp al imaamul Ghazali wala imaam Ibnu Arabi wala ñu mel noonu, mooy tasawuf. Bu dee nag ci fiq, ñu topp mazhabul imaam Malik radiyallahu taala anhu. Kon loolu mooy suñu manhaj ñun ñëpp ñu bokkule ko, ahlu tasawuf yëpp bokk manhaj boobu mu muy li fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon. Léegi nag bu ñu nee sunna nag, am nañu bari ñoo xam dañ naan lii sunna la, lii du sunna, nga xam ñoo ko tracé seen bopp comme ni mu leen neexee. Waaye li wér daal mooy sunna mooy lii nga xam te ni moom la ñu wax. Léegi nag sunna soosu nga xam te ni moom la fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon, li jàkkaarloo moom ci ñenn ñi nee nañu mooy bidaa. Bidaa nag ñun dañ ñu ko ñu ay mubtadi'un ngeen, ay ahlu bidaa ngeen, ba tax ñun jàpp ne bidaa baat bu ñaaw la, fekk bidaa du baat bu ñaaw. Bidaa mooy lu ñu sos rek, loo xam te ni amul woon mu amaat tey, loolu mooy bidaa. Moo tax Yàlla mooy al mubdi'u, mooy kiy fent, badi'u samawati wal ardi, moom moo fent asamaan ak suuf. Moo tax wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Kon bidaa du baat bu ñaaw, comme ni ngay waxee rek ni ci misaal mag ñi bu njëkk ku dem kër ba delsiwaat dañ naan diw de ab caga la. Baat boobu baat bu rafet la woon, waaye léegi dañ ko ñaawal ba buñ ko waxee ñu ni ah diw kat kon kenn sax du ñemee wax far. Wala ñu ne alxaait. Alxaait ci langue arabe moo nekkoon comme ni fii jógee fee, fee bañ a jóg, mooy barab boo xam dafa jeng jóg, nga xam ku daan dem wanag foofa ngay dem ngir kenn bañ laa gis. Ñu dem ba mujj ñu soppi baat boobu tudde ko alxaait, muy xayta, fekk firiwul lool sax, waaye barab bu jeng lay firi. Bidaa nag noonu la ko suñu mbokki wahabis yi def, dañ koo jël fexe ba mel ni lu ñaaw, fekk bidaa ñaawut. Buñ ne la yow ab mubtadi nga sax, dangaa war a kontaan, ndax yow dangaa indi ci diine loo xam te nii ànd naag ay tegtal yu wér a wér a wér. Kon dangaa war a kontaan ndax indi nga ci diine loo xam te ni dafa dimbali diine. Ndax dañuy wax an nusuusu mutanaahiya, maanaam texte yi dafa limité wu, texte yi daa am fu mu yem, ndax xam nañ nu mu toll, xam nañ li am ci hadis nu mu toll, xam nañ alxuraan nu mu toll, xam aay yi, xam lépp. Waaye xew-xew yi am ci jamono nag moom kenn xamul nu mu toll. Kon bu ñu bëggee yem texte yi rek, ñu texte yi ci lañ yem, ku indi lu texte ab bi mubtadi nga, kon su boobaa kon lislaam day daal di xat. Yonente bi xamoon na lool nag, nee na woon dañ dem ba jëmmi jamono am nit ñu ñëw ñoo xam te nii sufahaul ahlaam la ñuy doon, nit lañ ñoo xam te buñ jàngee alxuraan ngeen ni ñoo fi raw, buñ soloo solu diine ngeen ni ñoo fi man, waaye bu ñuy wax lislaam, islam ay islamologue la ñuy doon, dañuy log lislaam ji rek, waaye duñ ko wan, du àgg du leen àgg fenn. Yonente bi daal ni man su ma leen fekkee seen jamono daa leen rey, te ku fekkee seen jamono dama dimbali ci ñoom. Ñooñu nag mooy ñu bees ñi fi ñëw fas yéene njàngale mag ñi lépp ñu raaf ko, indi seen lu bees loo xam te nii day mel ni dañ koy wax mu mel ni mooy li fi yonente bi bàyyi, fekk ab tariixa bu bees la rek ngir bëgg a dund. Mag ñi liggéey nañ ba ñëpp wëlbati topp leen, Yàlla tàggat doomu aadama ñu topp leen, ñoom it ñu wëlbati jàpp ñu topp googu topp bànneex la war a doon, tax ñu ni nañ sos lu bees tamit. Bu mag ñi ne tey la ñuy woor, ñun ñu suba la ñuy woor, mag ñi suba la ñuy woor, ñu ginnaaw suba la ñuy woor. Loolu mooy mbir mi fi nekk. Léegi sax dañuy gis ni dañuy commencé nañ di toog ci kaw ak toog ci suuf, seen ndongo yi toog ci suuf comme ni ko waa tasawuf di defee. Su ko defee kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko musa wax ni ko nañ moytu ëppal ci diine. Wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasata, maanaam pour ngeen nekk ëllëg di seede yeneen xeet yi, il faut ngeen nekk ci digg bi, bu leen ëppal, bu leen néewal, fokk ngeen nekk ci digg bi. Mooy tax man bu Yàlla bu ëllëgee ma def leen ay seede, ngeen mën a seede xeet yi nga xam te ñoo ñëw bu ëllëgee. Moo tax mu waxaat yonente bi alayhi salaam ni ko wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast, bul ëppal, bul tamit néewal ba tax doo def dara. Ëppal ci diine mooy yees, ndax yonente bi alayhi salaam nee na inna Allaha la yamallu xatta tamallu, Yàlla du sonn li fekk sonn leen, maanaam Yàlla du sonn, waaye Yàlla li fekk sonn leen yéen a xam def leen lu leen neex, bu ngeen continuer Yàlla taxaw di leen xaar rek. Moo tax mu waxoon ni dee leen def ci jaamu Yàlla yi lu ngeen attan. Moo tax am na kuréel goo xam te nii ak kuréel lañu woon goo xam ne dañoo ñëw ci kër yonente bi alayhi salaam, laaj Seydina Aïcha ni ko nan la yonente bi jaamoo Yàlla. Seydina Aïcha nettali leen ko, ñu ni ah loolu de dafa tuuti. Kenn ki daal ni man de bu soobee Yàlla damay woor dootuma dog. Kenn ki ni man damay beru jigéen dootuma takk soxna. Kenn ki ni man damay julli dootuma sëlmalati. Bi ko yonente bi déggee dafa génn daal ni dégg naa aw nit bu wax nangam ak nangam, man de maa leen gën, damay def yi ngeen di wax yépp, damay julli di sëlmal, damay woor Di dog damay am soxna comme ni ko ñëpp di amee. Daal nag man raxiba an sunnati falaysa minni, ku bañ sama yoon bokkoo ci sama xeet. Ëppal taxoon na maam yi ñii fi nekk tey di woote lu bees, seen maam dafa mus a am benn bis mu toog ak yonente bi alayhi salaam. Yonente bi moo ne ñu mooy seen maam ndax moo ko wax. Mu toog ak yonente bi, yonente bi séddale ba àggal, mu ni ko inna hadihi al qismata lam yurad biha wajhullah, lii nga séddale jubluwoo Yàlla taxul nga koy séddale, maandu woo ci. Ndax boo xam ne dañ ko i'dil ya rasulallah, maandul. Yonente bi ni ko yaa tuskare, bu ma maandul kan mooy maandu? Mu dem di wane ginnaaw, yonente bi daal ne kii ndiggam li Yàlla da ci génne aw nit boo xam te ni bu ëllëgee nii la ñuy mel. Moo tax yonente bi moo ñu xibaaroon ñi suñu gaay yi kooku mooy seen maam. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu doon moytu bu baax a baax a baax fu mu toll ëppal ci diine, di ko moytuloo saxaaba yi. Am na saxaaba yi boo xam te ni ku tar la woon, ku dëgëroon la, waaye yonente bi alayhi salaam dañu ko woon bu ci kanamee tuuti doo mën a nekk ak nit ñi, na nga dem dëkk bu ñuy def bu ñuy wax Rabaza nga dëkk foofa, muy Abu Zar al-Ghifari, ndax dafa xawoon a dëgër tuuti, mu ko na nga dem foofu nga dëkk fa. Moo tax Abu Jaafar al Mansour rahimahullah bi mu nekkee ci xilaafa gi dafa woo imam Malik ni ko na nga taalif ab téere, ndax man maa fi nekk ak yow ci borom xam-xam yi ñoo fi des. Man nag politique bi tax na tëratuma xam-xam, waaye yow na nga taalif téere boo xam te nii umma bi soxla nañ ko. Su boobaa nag na nga ci moytu ñetti mbir. Ibnu Abbas ku mën a yombal diine ji la, na nga ko ci moytu. Ibnu Omar ku mett la ci diine, na nga ko ci moytu. Ibnu Mas'ud ku raar la ci diine, na nga ko ci moytu. Na nga ko def muy téere boo xam te ni ñëpp koy bokk, du ëppal du néewal, waaye téere boo xam te ni li muy indi lépp nit ñi dañ koy mën a jëfandikoo. Moo tax imam Malik jëfandikoo téereem bi di ko topp saa yu ñëwee di ci wàññi di wàññi di wàññi, ba benn baay ni ko imam Malik sa téere bi saa yoo ñëwee di ko wàññi di ko waral? Mu ni ko fa maa kaana lillahi faqad yabqa, lu Yàlla tax dana des. Tey téere boobu moo fi des ba tey, ñu ni mooy awalu kitaabin saxiix, mooy téere bi njëkk ci téere yi nga xam te ni moo wér. Ëppal ci diine nag mooy jàpp nga ne daal yow boo solee lu toll say woom, yor sikkim bu gudd a gudd, yor sab socc rek, sa diine mat na, sa diine mat na sa keneen ku dul yow diine matut. Ki gëm Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane nga ne ko yu tax nga gëm kooku, waroo koo gëm ndax moom nit ku ñuul la, waaye man damay gëm Ibnu Taymiya parce que nit ku weex la. Seen lisaanul maqaal du wax loolu, waaye seen lisaanu xaal loolu lay wax, mooy wa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Maam ñuulaay bi rek mooy seen problème, ndax yi nga xam te ni yëpp ñoom dañuy wax ni moo tax ñu génne ñu ci sunna, ñoom ñi ngi koy def ci ñi ngi koy def ba pare tudde ko neneen. Ñoom ñun suñ ko defee ñun ñu tudde ko biddaa. Ba ñëwee gàmmu Tiwaawoon ñun la gàmmu yonente bi def ko woon aramsa ko, biddaa la boo xam te ni biddaa bu rëy la. Waaw, waa Tiwaawoon ñoom bu ñu jàppee ne bu ko Seydi Hadji Malick defee rek ñoom baax na, waaw moom bu ko defee rek day daal di baax. Même ñooy yéen bu ngeen ko tuddee biddaa comme def na ko rek ñun jàpp nañ ni baax na ñun, ndax ñun jàpp nañ ni moo ñu gën. La soxna sa waxoon bañ tuumaalee ndey Aïcha, dafa ñëw ci borom këram commencé waxtaan ni ko bëggoon na ne ataaya, ni ko ah yëngali xewa, mu ko lu xew, mu ko Aïcha lañ tuumaal nee nañ daa nangam. Waa ji ni ko yow yàgg Aïcha ku gën? Mu ko Aïcha ma gën. Mu ko man maag yonente bi ku gën? Mu ko yonente bi la gën. Mu ko yow est-ce que di nga def loolu? Mu ko dee. Mu kon jàppal ne Aïcha du ko def. Kon am na loo xam te ni ñun dañ ciy sax suñ xalifa ñoom dañ ciy góorgóorlu di ci indi ay adilla ki argument ak di argumenté rek, waaye jëru ko woon sax, ndax suñ Babacar def na ko rek doy na sëkk tegtal, suñu sëriñ si def nañ ko rek doy na sëkk tegtal, soxlawuñu benn tegtal, ndax ñoom ñooñu gën a xam Yàlla, gën ñoo xam yonente bi, gën ñoo ragal Yàlla, gën ñoo ragal Yàlla. Kon ñoom bu ñu ko xasee def rek, buñ gàmmoo rek ñun mën nañoo gàmmoo, jëriñ ñu wuti argument wala dara. Waaye xëy na nag comme ñun dafa am ñun ñoo xam ay ndaw lañ, buñ sàgganee ñu këf leen, moo tax kon faaw ñu leen di xamal leen li mag ñi nekkoon mooy lu baax. Ibnu Baz rahimahullah bokk ci seen sëriñ yi ñoom nga xam ne mooy seen sëriñ bi gën a mag sax mën naa ko wax ginnaaw Abdul Wahab, daam ko laaj ni ko waa Ibnu Baz naafi la ñuy def nii 2 heures du matin imaam yi jiite di jàll di jàng, luy tegtalam ci diine? Mu ko ah xawma tegtal bi, waaye suñu mag ñi daan nañ ko def, suñ mag ñi daan nañ ko def ba pare ñun nanguwuluñ ñu ñun suñ mag ñi di ko def. Ñun buñ nee suñ mag ñi daan nañ ko def, ñun ñu seen mag ñi xamuñu woon xadis wala xamuñu woon nangam. Ku xamul xadis dana taalif téere yi ñu taalif ñoom, téere fiq yi yépp, maanaam dañuy nax, dañ naan seen mag ñi taalifuñ ci xadis, taalifuñ ci asar, taalifuñ ci nangam. Te suñ mag ñi téere yi ñu taalifal ci fiq ñu koy jàng, bu ñu xamul woon xadis duñ ko xam, ndax fiq boo xamul xadis mënoo koo xam, ndax lu nekk ci fiq rek xadis moo koy leeral. Waaye loolu lépp ak ëppal la ci diine.
Jàpp ni yaa nekk ci lu baax, waaye keneen ku dul yow nekkut ci lu baax. Beneen bi mooy dañuy faral di wax, ma koy wax toujours, seeni argument ñoom ci wàllu sunna, dañ naan yonente bi alayhi salaam nee na kullu bidaatin dalaala, bidaa yépp ak réer la, te gàmmo yonente bi def ko woon. Donte nag gàmmo sax nag buñ ci demee dëgg-dëgg yonente bi def na ko, ndax woor na bis bi, ñu ne ko lu tax nga woor ko, mu ci laa feeñ. Loolu leer jeexal na ay wax. Moo tax Ibn Taymiya mi seen sëriñ, Ibn Taymiya ci téereem buy wax Iqtidaawu Siraatal Mustaqim da ciy wax ni jàpp naa ne ku màggal bisub gàmmo joxe ci aw ñam bëgg ci feeñu yonente bi alayhi salaam di ci am tuyaaba. Ibn Taymiya moo wax lii. Kon dafa mel ni Ibn Taymiya léeg-léeg ñoom dañ koy jël def ko ab mutasawif, def ko ab wahabi, waaye ñu nit suñu neexee ñu jël ko mutasawif, ndax mutasawif rek mooy taxaw ab guerre am ñu ni la guerre bi am na loo ci xam nga ni dañuy gañe, ñun la dañuy gañe, nga ni waaw, doo wax incha allah, nga ni déedéet, ndax gis naa ko ci aras. Suñ mag ñi lu ñu doon def lu weesu lii. Su maa ngi dégg suñu Ahmad Tijaan si di wax naan léeg-léeg nit dugg si suñ Babacar dëy la ni la kii de ci waa barsàq la bokk, ah dem na ba pare, te boo ci dinoo suñu borom mu del siwaat. Kon yaakaar naa ni ñoom ci seen bopp buñ toppee seeni mag rek nañ gis loo xam te ni du wuute ak li suñu mag ñi doon def ñun. Yombal ci diine ak jafeel ci diine dana am ci wàllu pas-pas, dana am ci wàllu pas-pas. Maanaam l'islam dafa ñëw dégg doomu ci pas-pas, ndax alqadariya dañ fay nekk ak aljabariya. Aljabariya ñoo ni la qadara wal amru unuf, maanaam nit ki lu mu def rek Yàlla moo ko forcé, waaye moom amul kàttanu mën koo def. Nit ki bu naanee sàngara sax Yàlla moo ko forcé, bu njaaloo Yàlla moo ko forcé, ndax amul pouvoir mën koo def moom. Alqadar yi ñëw ni déedéet, nit ki lu mu def moo ko defal boppam, Yàlla mënul dara. Su ma ni woon damay jël lii, même bu neexut Yàlla dama koy jël, mooy li séeréer si àlla jabi si àlla jabaani. Kon loolu la ñëw bi jullit yi ñëwee nag daal di jàng ni déedéet, ndogal ay étape la yoo xam te ni Yàlla moo koy dogal ci azal, qada ak qadar bokkuñ. Daal di wax ni jaam bi ci boppam lépp lu Yàlla bëgg mu am, lépp lu baax muy julli wala woor wala lu mën a doon, Yàlla bëgg na ko, bëgg na mu am, donte jaam bi seytaane mën na koo nax ba du am. Waaye lépp lu bon Yàlla bañ na ko, bañ na mu am, donte jaam bi seytaane mën na koo nax ba mu amal ko ci ak ay loxoom, fekk amoon na ci azal, ndax falamma zaaxu azaaxa Allahu qulubahum, bañ jéngal Yàlla jéngal seeni xol. Ëppal ci jaamu ci pas-pas kon dana am, waaye ëppal tamit ci jaamu Yàlla yi dana am. Ëppal ci jaamu Yàlla yi mooy nga toggoo loo xam te nii mënoo ko, toggoo loo xam ni mënoo ko, imma la nga toggoo am nga ciy tegtal, waaye da nga koo bëgg a yokkee ne ko lislaam defee, nga ni lii kat dafa tuuti. Ci misaal nga ni man kat su may julli damay def jalsatul istiraaxa. Ci misaal jalsatul istiraaxa mooy rakk bu njëkk bi damay toog bañ jàpp ne damay taaya ma doog a jógaat, rakkam ñetteel damay toog bañ jàpp ne damay taaya ma doog a jógaat. Loolu boo seetloo kii def loolu toujours jëfam yépp rek boo seetlu daa fees, day bëgg ko gis. Bu toogee ci biir mbooloo sax day génne socc ba ngir bëgg ñu xam ne mi ngi socc. Am jaamu Yàlla gu muy def da koy seedeel nit ñi, da koy seedeel nit ñi. Suñ mag ñi ñoo yar nit, yar ko, yar ko ba buy jaamu Yàlla da koy nëbb. Am na ku ñuy wax Abul Hasan al Miski, dafa benn jaamu ko di Yàlla woon mag a mag a mag. Benn waaye da ko mës a bett mu taxaw di wax naan Yàlla ñaanoon naa la ñett, may nga ma ñaari, waaye benn bi des na. Waa ji bett ko mu ni ko ay waaye tey ma suturaal ngir Yàlla, ndax lii may def de buuma kenn gis ko. Waaye ne ko dinaa la suturaal, waaye fokk nga wax ma ñett yi lan la. Mu ko boo ma seedee leen doo ko wax kenn, naa ko nettali. Mu ko li fekk ngay dund du ma ko nettali kenn. Mu ko benn bi mooy damaa ñaanoon Yàlla bànneexu jigéen dañ ci man, dañ na. Damaa ñaanoon Yàlla du ma ragal doomu aadama, dañ na. Waaye dama ko ñaanal du ma nelaw guddi, loolu nag moo des ba tey ndax maa ngi xaw a jayeexu. Kon ñoom seen jaamu Yàlla dañ ko nëbbu comme ni ñuy nëbbe seeni ayib. Waaye nag suñu mbokk yi ñoom seen jaamu Yàlla dañ koy feeñal comme ni ñuy feeñale ayib yi ñeneen ñi. Dañuy feeñal seen jaamu Yàlla ak ayib yi ñeneen ñi, nëbbi seeni ayib di feeñal ayib yi ñeneen. Moo tax Yàlla yonent bi salaam weer leen, nee leen woon bu ngeen bàyyiwul ayib yi jàmbur yi ngeen di feeñal, Yàlla dana feeñal seen ayib. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku mu Musaa gis nga yor méthode boobu rek daf lay jàjj, di la ci génne, di la indi ci leneen, di la wan la man kat sahlun, man ku yomb laa, ni koo xam te ni ku yombi mbir laa. Inna diina yusrun wala yushadda diina ahadun illa galaba. Nee na képp kuy jéem a norante ak diine, diine day dem ba not la. Nee na kon ëppal dana nekk tamit ci jaamu Yàlla yi, waaye koo gis mu ëppal ci jaamu Yàlla yi rek xamal ne ngistalkat la, ngistalkat la. Waaye kii jaamu Yàlla dëgg te xam Yàlla, xam mooy kan, Da cay def la ca xam la ko suñu borom digal rek. Ndax ki ëppal ci jaamu Yàlla fi ne, fa mu ëppal am na leneen lu mu bàyyi fi ne. Boo beroo sab néeg yow rek ngay jaamu Yàlla, di tëju guddi ak bëccëg, doo jaxasoo kenn, bàyyi nga jokku mbokk, bàyyi nga seede ko feebar, bàyyi nga yeneen jaamu Yàlla yoo xam ne ay jaamu Yàlla yoo xam te ni yu waroon la ci yow. Bu fekkee tamit da ngaa yombal lépp, da ngaa jafe lépp ci biir aada yi, kenn du mën a jëflante yow, kenn du mën a jëflante yow. Moo tax yonent bi sama waxoon ko Abu Zar ni ko bu jamono xatee ci yow na nga dem Rabasa, nga dem dëkk foofa, ndax yow gis naa ni mënoo jaxasoo ak nit ñi. Moo tax ci ak mujjam ci jamonoy Seydina Ousmane ci la dem Rabasa, dem dëkk foofee. Kon ñu xam daal ni suñu ndaw yi tasawuf yi nañ gën a takkuwaat bu baax te xam ne li mag ñi liggéey ba mu agsi fii ci ñun la mujj. Kon nañ ko jéem a téye téye gu wér a wér goo xam te ni xam ni addu alayha bin nawajis, nañ ko téye suñu dañ koy ruux seen, ndax pas-pas bu sell la, bu wér la, ndax pas-pas boo xam ne Abul Hasan al Ashari moom la gëmoon, te mooy sëriñu Ibnu Hajar al Asqalaani mi wahabist yi di topp, mooy sëriñu Ibnu Hajar al Haythami mi wahabist yi di topp, mooy sëriñu al imaamu Nawawi mi wahabist yi di topp, mooy sëriñu al Qastalaani, mooy sëriñu al saaxibul furuq al Qarafi, mooy sëriñu al Zarqaani, mooy sëriñu Abu Zayd al Qayrawaani. Kon daa mel ni ñoom amuñ sax ay sëriñ far, moo tax ñu far abbu suñu sëriñ ñun, ndax suñuy sëriñ mooy achaira yi, ñoom lañu abbaat def leen ay sëriñ. Fi ne nii boo waxee ku raw ci xadis, boo ko laaj ñun la Abu Ibnu Xajar al Asqalaani, te Ibnu Xajar taalibeb Abul Xasan al Ashari la, pas-pas boobu la yoroon. Moo tax baatu ahlu sunna wal jamaa musuñ koo wax mukk te jubluñ ci achaira yi. Moo tax maa ngi gis benn téere bu Ibnu Usaymin taalif bu tudd Sharhul Aqida al Wasitiya, ma ngi koy wax naan faslun anna al achaira wal maturidi laysu min ahli sunnati wal jamaa. Ndax moo njëkk a wax loolu, muy lii ab bunt la boo xam ne day jàngale ni achaira yi ak maturidi yoon yi bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa, wal xiyaasu billah. Loolu ñoom ñoo ko njëkk a wax, waaye ahlu sunna wal jamaa fu ñu ko waxee rek achaira yi ak maturidi yoon lañ jublu woon, waaye ñoom lay jël nañ ko, ñun ñooy ahlu sunna. Li doy waar sax ci ëppal gi mooy ñun ñooy waa ahlu sunna, risque boobu sax dafa doy waar. Maam yow d'accord nga ne yow sa mbir mat na, yow yaa nekk ci sunna si yonent bi alayhi salaam, yow mat nga sëkk, kuréel yow dafa manqué. Falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Maam yow tazkiya nga sa bopp ba ni yow sunna si yonent bi daal yow yaa ngi ci nañ daw ci yonent bi nekk woon, yaa ci nekk, kuréel yow rek nekk na ci ak njuumte. Loola ba nga waxee loolu rek nga la sa jëf jëpp yàqu woon. Am na waa ji taxawoon wax ko jamono yonent bi alayhi salaam, daa ni wallahi lan yaxfira allahu li hada, kii Yàlla du ko jéggal. Yonent bi daan ni Yàlla nee na ma kan mooy kii jéem a taxaw sama place, nga xam ni moom màbb naa lu mu defoon te kii jéggal naa ko ay bakkaaram. Loolu mooy wahabiste yi taxaw giñ taxaw fii. Waaye nag léegi ñoom suñu xalifa tax nañ dañuy mel ni janax ci biir néeg, maam fu ñu leen gisee rek toj seen bopp yi. Moo tax léegi daanaka ñu néew dooye lool, moo tax dañuy wéeru ci saagawaate ak xastaate. Nga xam ne léegi booy débat ak ñoom dañuy fexe ba saaga sa maam rek, bu ko defee yow nga boo kiiyee rek nga am sentiment daal di génn ci wax ji. Léegi noonu la ñuy def. Waaye ki xam dëgg dana xam ne kiy saaga dafa amul argument, moo tax parce que aayaat yi lañ jëloon ak xadis yi mel ni ñoo ko moom, firee ko nu mu leen neexee. Aaya bi ci gën a siiw ñu naan la gàmm bidaa la, màggal bidaa la, li ngeen def bidaa la, mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Tey matal naa seen diine. Mutasawif bu ñu ko wax nag nga noppi, xamatoo fa doo xamante looy wax ñu ci bari. Fekk te li doy waar mooy dañuy jël alquran ak xadis yi mokkal ko ñëw taril la ko. Bu ko defee yow boo xamul lu bari dangaa ah alquran de comme moo ko waxoon d'accord naa, daal di commencé gëstuwaat, commencé bàyyi li fi say maam, li fi suñu maam mag ñu baax ñi yoroon. Fekk te aay yi maanaam la muy firi sax mi ngi mel ni diggante Tiwaawan ak Kédougou. Bu aaya bi jaaree Tiwaawan ñoom Kédougou lañ koy firee. Al yawma akmaltu lakum diinakum, booy xool tafsir yi doo gis benn tafsir bu la wax ni la matal naa seen diine bis naka tey. Ndax bu ñu ko waxoon alxuraan boo waxoon loolu lay juum, ndax ginnaaw aaya bi yonente bi dundaan na fi ay fan yoo xam ne ay ayaat day wàccaat ci moom. Wattaqu yawman turja'una fiihi ilallaahi, ginnaaw aaya boobu la wàcc. Wal asri, ginnaaw aaya boobu la wàcc. Am na jaamu Yàlla yoo xam te ne ginnaaw aaya boobu la wàcc. Kon su diine matoon ndax jaamu Yàlla yi dana amaat. Kon moo tax boo demee ci al imaamu Tabari wala nga dem ci koo dem ci mufassirun daan la aaya bi li muy firi mooy yonente bi alayhi salaam keroog bi muy aj Màkka Yàlla suturaal na ko mu aj ba àggal, benn yéefar ajandawut ak moom, benn yéefar nekkul Màkka keroog, amul benn yéefar bu nekk Màkka, ñëpp lañ génne Màkka. Ñii dañoo faatu, ñi Yàlla génne leen boppam, ñi yonente bi salaam génne leen, ñi daw ndax mbaboorum jullit yi ñi ñu jógee Madina di ñëw di aj si, ñëpp dawandoo génn Màkka. Génn googu ñu génn nag ci la Yàlla kontaan Ba nga xam te ni benn musrik bu nekk Màkka amatut, mu ni al yawma akmaltu lakum diinakum. Ñoom ñu jël ko firee ko ni lu ngeen defatee bidaa la. Moo tax al imaamu Shafii, Muhammad ibn Idris Shafii, te faatu 204, nga xam te ni borom xam-xam la boo xam te ni yaakaar naa kenn du sikk sàkk xam-xamam. Ñoom bu fekkee ay Shafii yoon lañ, imaam Shafii nee na bidaa dafa am bu rafet, am bu ñaaw. Nee na bépp bidaa boo xam te nii maam dafa ñëw wuute wut ak alquran wala sunna, nee na bidaa bu rafet la. Su wuutee moom nag bidaa bu ñaaw la. Te suñ mag ñi yaakaar naa ñoom ñoo ñu gën a xam alquran, gën ñoo xam sunna. Kon bépp bidaa bu ñuy tetal rek nañ gëm ni bidaa la, waaye bidaa bu rafet la. Su boobaa bu fekkee ay xanbali yoon lañ, xanbali yoon te ñu ëpp ci ñoom moom lañ wax, Ibnu Taymiya xanbali la. Ibnu Rajab al xanbali nee na bidaa saa yu ñëwee da nga koy gaar ci juróomi atte yi. Imaam mu nekk lu war, nee na am na bidaa bu war boo xam te ni bidaa la, waaye boo ko defu da ngay am bakkaar, muy maas alquranul karim. Alquran yonente bi maas ko woon, amul woon ay tomb, dañ ko daan jàng noonu rek, waaye maas gi nag bidaa la ndax yonente bi def ko woon, waaye bidaa bu war la. Mu ni am na bidaa boo xam dafa araam, am bidaa buñ sopp, am bidaa buñ sib, am bidaa boo xam dafa dagan. Kooku Ibnu Rajab al-Hanbali ma ko wax ca ci seenu mooy seen. Bu fekkee ay xanbali yoon lañ, bu fekkee ay xanafi yoon lañ, Ibnu Abidin ak Alkasaani, ñoom ñëpp nee nañ bidaa ñaari xaaj la, bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw. Bu fekkee ay maliki yoon lañ, Alqaraafi wax naa ko fi léegi ak Zarqaani, ñoom ñëpp nee nañ bidaa dafa am bidaa bu rafet, am bidaa bu ñaaw. Bu fekkee ay Ibnu Hajar mi ñu doon wax Shafii la. Kon ñeenti ngir yëpp koo ci xool rek da nga gis seen kàngami borom xam-xam yoo xam te ni dañuy taxaw wax ni bidaa dafa am bu rafet, am bu ñaaw. Ibnu Hajar ak Rafii ak Nawawi, buñ ne ak Cheykhaani fi ci Shafii, Rafii ak Nawawi lañ ci jublu, ñoom ñaar ñëpp nañ bidaa daa am yu rafet, am yu ñaaw. Kon nag yow mii dund tasawuf, nekkub tijaani wala muridi wala qaadiri, koo ci mën a doon, koo dajale te mun la am mubtadi nga ne ko alhamdulillah. Kon ginnaaw man sama maam ñoo fexe ba indi ci diine loo xam ne lu rafet la, maa ngi koy sant Yàlla. Kon bul jàpp ne bidaa ba bunt bu ñaaw la boo xam bu ñu la dugalee rek génn nga ci diine wala dara. Moo tax kon loolu mat a bàyyi xel. Beneen subha bi ñuy indi ñoom mooy kullu bid'atin dalaala. Yonente bi nee na bidaa boo gis ak réer la. Ñu ni kon yow yéen a bëgg a xaaj bidaa, waaye yonente bi xaaj ko ndax kullu la wax. Waaye léegi kon lan moo tax kon yéen kullu yëpp jërul leen ko? Yàlla moo wax ni fa as moo wax ni tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Ngelaw loo xam bu ñëwee dëkk bépp lay falaxe, te pourtant dëkk bi am na foo xam te nii falaxewu ko, am na kër yoo xam ma nga fa ba léegi. Kon lu tax kullu boobu firiwul lépp? Kon bu yonente bi ne kullu bid'atin dalaala, bidaa boo gis ak réer la, mooy kullu bid'atin mazmuma la dalila alayha, maam bépp bidaa boo xam buñ ŋàññi la, boo xam amatul tetal ci sharia, su boobaa ak réer lay doon. Te loola ñëpp d'accord nañ ci, suñ mag ñi ñoo ko njëkk a jàngale, ñoo gën a bañ bidaa ci kaw suuf, ñoo ko gën a bañ, ñoo ko njëkk a jàngale tamit. Kon baatu kullu bi ñuy jël di ko jëfandikoo, kon dañ koy jëfandikoo fenn rek. Yatiha rizquha ragadan min kulli makaan, min kulli makaan. Qaryatan kaanat aminatan mutmainna. Yàlla am na ab dëkk ngi woon boo xam te ni bu amoon sécurité la, bu amoon ak dal la. Yatiha rizquha ragadan min kulli makaan. Wërsëgu dëkk ba ma ngay jógee fu nekk di ñëw ci ñoom. Est-ce que wërsëg wa jógee na Kolob, jógee na Tiwaawan dem foofa ca Yaman? Min kulli makaan la Yàlla wax, ci barab yépp. Est-ce que kon Sénégal ci la bokk wala dara? Déet. Ala kulli xaal, ñu ngi may wax ni waxtu wi jàll na, waaye daal baatu kullu moom, saa yu ñu la nee kullu bi def ni dalal rek, nee leen yonente bi jubluwu ci lépp. Lu tax jubluwoo ko ci? Nga ni moom nee na, moom yonente bi nee na man sanna fil islaami sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Képp ku sos ci lislaam sunna bu rafet, sunna bu rafet, tuyaaba ji dañ la koy fay ba faaw. Ñu ngi jégalu guddal gi. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydul Muhaadir, macha allah, am na solo lool, macha allah. Dafa mel ni ñëw na ci sunna ak ay dimension, ñëw na itam ci alwasatiya, wane itam saxaaba boobu nga xamante ni, wala kooku nga xamante ni ëpp la taxoon mu wax yonent bi ni ko woo ba yonent bi rëbb ko ni ko sa yaxruju min di haza rajul qawmun yamraquuna min al islam kama yamraqu sahma min ramihi. Mooy wax koo xamante ni day mooy ya nekk tooke mu alag la ba faw. Ñëw na itam ci al ifraat wa taf, indi ay namazij xayya yoo xamante ni itam dafa am waaqiya, macha allah. Allah yubarik fiikum. Kon dafa defee ñu ñëw ci intervenant yi, am nañ ci ñeenti intervenant incha allah. Ñu ñaan leen ñu gàttal, képp kuy poser question benn minute, su nekkee kuy taaliq itam nga def 2 minutes incha allah. Kon Mouhamed Mbaye na agsi, Oustaz Babacar Diop waaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu góor gi bu baax a baax, di ko jiitale sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine ci yéeneem, di ndokkeel itam ñi nga xam ne ñoo defal exposé bu am solo bi, di baalu xaq ñëpp. Xëy na di bëgg rek ci âge bi ko def, parce que am na loo xam ni ndono lu ne nga jox ko ñu ko moom am na solo, ndax fi jamono jëm loolu laaj na ko. Xëy na ñun liñ doon indi rek mooy diisal gi mu tudd. Dama jàpp ni woyofal gi diisal gi moo ko waral, parce que nit ñi itam kenn du leen rey. Am na looy diisalee yenn yi ci nit ñi rek, nit ñi dañuy bëgg a dund, duñ la topp. Moo tax dañuy mujj duñ am benn choix bu ñuy def lu dul def li nga xamante ni ñoom loolu lan attan. Loolu bokk na ci li waral oyofal gi, parce que joxuñu leen la bonne information, te mooy maam Cheikh Capitaine jàngale ci propagande ak désinformation ak yu ni mel. Bokk na ci li leen di dal mooy dañuy dem ba di weddi seen bopp. Exemple lu takk téere, tey takk téere da nga ko doon xaraamal mutlaqan, mais làmb dafa xaraam mutlaqan. Mbër mi intéressé wu ma nag, mais phénomène bi moo ma intéressé. Dem nañ ba mbër mi dem ba nekk roi des arènes te takkatu téere, léegi moom lañ jël léegi takk ko xarit, parce que takkatu téere léegi làmb moom arrangé na leen foofu. Beneen bi mooy dañuy dem ba léegi nit ñi dañuy doon ay robot, parce que nit ki tamit bu dee da nga koy sol lekk di ko wax muy def te du xalaat, dootul bokk. Li maam Cheikh ni ruuxul idraak lu war a dundal. Problème bi diine yëpp mooy ñàkk ruuxul idraak, parce que sens de la perception boobu foog naa ni sonal nañu ci lu bari. Te beneen bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nekkee ci wàllu sunna it, il faut ñu comprendre ni wàllu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko def ngir régler situation, parce que leadership la woon entre guillemets, cité bi la doon gérer. Bi mu xëyee xëy jàngale ngëneelu i'tikaaf, gis ni bi mu xëyee mbedd mi kenn nekku fi, ñëpp nga ci jàkka yi dina def i'tikaaf. Bu amul sax ku for mbale di maam Cheikh ne dafa woluwaat ba ñëw, mun leen xanaa xamul ne dox sa soxlay mbokku jullit ba mu sotti moo ëpp doole nga def i'tikaaf 10 at. Pour wàlla ne la kon loolu dafa jara sédd. Te ci cadre wàllu boobu nag ñun foog naa ne dañ koy waxtaan suñu wàllu diine, waaye moomuñu ko, parce que ku am sa kilifa noppaliku nga, ku xasaam kilifa mbokk noppaliku nga. Damay wax mbokk moniteurs yi mën ne ñun lu ñu jàng rek ci téere dafa provisoire, mais c'est pas officiel, ndax lu góor gi waxul officiel lagul, lu mu wax rek loolu moo wér. Moo tax tey bi ma nekkee étudiant Thiès génn ak sunu moroomi waa classe yi, am ci ku ni ñu sunu sëriñ nee na ku ko indil xadis bu wax ni di julli wàcce say loxo am na, nee na mu jox la lu ne. Mais li mu xamul mooy lu ñu seex sëriñ Mouhamadou Sa si jàngal. Sëriñ nee na Yonent bi saa sam danaa wàcce loxoom, mais nee na rareté ba moo tax ñëpp bind ko. Bi mu ko defee rareté ba dafa raar, moo tax nee na ñëpp bind ko. Loolu tax ko ñu jàpp ni solution bi paasiwul ñu am kilifa te gën a dundal suñu ruuxal idraak, te mooy lu ne ñu xam lan moo ko waral. Te it ñu xam ne Yonent bi saa sam dafa ñëw ngir joxe solution. Ñu tëje foofu comme ni ko George Bernard Shaw waxe. Mbokk mi indi nañu léegi, Oustaz Ndiasse indi nañu léegi ku mel ni Michael Hart, mais George Bernard Shaw lu wax ni "I have studied him, the wonderful man, and it's been an antichrist, he must be called the savior of humanity." Mu ne Yonent bi salaa salaam bi ma ko jàngatee gis naa ni li ñu ko war a woowee mooy ki nga xam ne moom moo sauvé xeet wi yëpp. Kon xëy na dañuy bañ a guddal. Question bi ma yóbbante woon tontu nañ ko, te mooy alquran lu tax dajale guñ ko dajale boolewuñ ko ci bidaa yi, waaye ñu tànn yeneen muy diine tànn sa bu la neex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Oustaz Babacar Diop, mu gàtt, dafa mel ni waxtu waa ngi kii te incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañuy jël nuyoo yëpp rek jox ko suñu capitaine, mu joxal ñu ko góoram gi, mu yóbbaale ci ñëpp. Beneen bi ñu sant suñu conférencier yii, rawatina nag Serigne Khadim. Dafa mel na tax retard bi moo faf moo gënoon faf. Macha Allah, macha Allah. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk.
Xam naa ni ko Yàlla doxale rek, moom fekkewul sax ba kële di def ardoom, waaye macha allahu ñaar yëpp mu ngoog. Man daal li ma ciy indi mooy rek Cheikh Ahmad Tidiane yi si Al Maktoum ci aaya bii mu mujjee wax ni al yawma akmaltu, bañ ko laajee ca réew yoo yële ni ko dañoo defoon ni fii la diine mate, fii la xam-xam juddoo. Mu ni leen waaw, waaye ba mu fi juddoo matug diine gi liir bu mat la, matug liir la, waaye daa màgg yor tànkam di dox. Beneen bit moo di ñiy jiiñ mag ñi bidaa bu bon ak nangam, ñoom bidaa yi ñu def, ñaari bidaa yi gën a bon ci àddi ci diine moom la ñu def. Bi ci njëkk mooy ñàkk kilifa. Yéen jàngeen ci Muslim, yonent bi wax, rawaahu Muslim, mu ni man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jaahiliya. Ku dee ta bàyyiwoo fi kilifa goo jaayanteeloon, yaag ña jiitu woon lislaam ci jaahili jaamu xëram, yéen a yem deewin. Bu ñu waxee nag bay'a boobu mooy kilifa goo xam ni dafa bokk ci ulil amri, atiu llah wa atiu rasula, waaye wa ulil amri. Waxuñu nag ulil amri yoo xam ni politique al tax nga nekk ulul amri. Yow koo xam ni dañoo wate rek nga gañe toog, mbaa ñu tànn mbooloo ni la yow lañ jiital. Déedéet, kii Yàllaa koy jiital, nit ñi yëg ci seen ruux ni kii buñ ko toppee mu jubale leen ak seen borom. Kooku yonent bi moom lay wax ni ku dee ta bàyyiwuloo ku mel noonu koo jaayanteel, amoo kilifa. Kon loolu mooy bi gën a mag. Beneen bi mooy li ñu ñeme te saxaaba yi ñeme wuñ ko woon. Saxaaba yi musu ñoo ñemee kerye mbooloo di tudd seen bopp ahlu sunna, ñeme wuñ ko, xalaatuñ ko sax. Loolu mooy bidaa bi gën a mag te mooy bidaa bi gën a bon. Beneen bi nag xëy na fi ñuy tënke mooy li Cheikh Ahmad Tidiane yi si Al Maktoum wax ni aaya yi ñu jàng ba weddi mag ñi, ñun aaya yooyu lañ jàng ba gëm mag ñi. Parce que dama cee daje genn, foofu laay jeexale, mu ni ma yéen tariixa yi ngeen topp moom la Yàlla tere ci Alquran, ndax moom la Yàlla wax ni inna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Mu di tariixa yi mooy subul yi. Yonent bi dafa rëdd ci tànkam rëdd bu jub, mu sëgg rëddaat yeneen rëdd ci loxoom yu jóge ci rëdd boobu. Mu leen rëdd bi ma rëdd ci sama tànk mooy siraatal mustaqim, bi ma rëdd ci sama loxo nag mu jàdd mooy ñall yi, bu leen ko topp. Waaja nag ni ma ñall yooyu nag mooy tariixa bi, mooy tariixa yi. Ma ne ko yonent bi wax na dëgg de, waaye siraatal mustaqim dafa am subulul xuruj, waaye dafa am subulul duxul. Ma ne ko route nationale bi jógee Dakar jëm Ndar mooy siraatal mustaqim, bala nga faa dem ci ñal ngay jaar, nekkul sa buntu kër. Yonent bi nag ni boo jaaree ci ñal ba tege ca yoon wu mag wa nag, boo demee ba jam ñaajo nga jël yoonu Kawlax, da ngay sànku, dootoo dem Ndar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Hassan Gueye, xam naa ñi ci des nag ñu baal ñu dese ne ñaari waaye def waxtu moo ñu xaw a xoj. Après Oustaz Cheikh Tidiane Sarr am na ci kalima incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa ñu nuyu ñëpp, ziyaar leen, baalu xaq di leen baal, nuyu góor gu tedd ki Sayyidi Muhammadunil Mustafa Si xafizullah, dugal si njaboot gi yépp diinan wa tiinan. Xam naa dañuy bañ a guddal rek, waaye daal li may def comme conclusion pour tënk waxtaan bi, gannaaw bi ma remercier ñaari conférenciers yi, mooy li suñu maam sëñ Adi Touré waxoon te ndaw yépp war ko déglu. Mooy li mu waxoon: fu ngeen fu gis waaju am pas-pas ci ngir ma mu aw, na ngeen dëgërlu te am pas-pas ci tijaan yi. Dama tudd tijaan yi nag, waaye képp koo xam rek yaa ngi tënku ci al aqida al ashariya, mën koo topp. Ndax léegi dafa xew, xale boo gis bu jàng ñaari xadis ñett dag ma naa xam sunna bida.
Te loolu du dara. Xam nga suñu mag ñi kenn mën leen yey, comme ni ñu ko waxee léegi. Boo ñëwee sa maam Xaadim Rasul daa waxoon ni rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Nee na képp ko yaakaar aljanna ëllëg te jaaroo ci sunna da ngaa nax sa bopp. Kooku leer na wala leerul? Bu dee Seydi Hadji Malick, daanaka téere bu ubbi sunna lay wax. Bi nu gën a jege mooy souvent booy tëj wazifa, ilaahiya fajal ahlana ahla gurbatin wa ahla ittibaa'i sunnatin fi taraxumi nauddu alayha bin nawaajidi mislama bihi qaala fi l isaai nadratu hashimi. Même bi ñuy wax affaire kashf naan am na amul, ñi werante, mu ne kashf am na waaye ci kaw mu dëppoo ak sunna. Wal kashfu xaqun walakin shartu sixatihi wifaaquhu sunnatal munji min ashajani. Mu wax ni itam lépp lu lay wax ne lii baatin la, nga xool ko mu wuute ak sunna, nee na du baatin, baatil la. Wa baatinun lam yuwaafiq min shariatina faktubuhu billaami laa bi nuuni kal fatani. Xam naa li ma bëggoon wax bare na, waaye bëgg naa ngeen ñëwaat tuuti ci wàllu bida, parce que Ibnu Taymiya li mu wax fi leerul. Ci Majmuu Fatawa daa wax ni al bidaatu ida lam takun waajiba aw mustahaba fa hiya mazmuma bi ittifaaqi jamii al muslimin. Mu waxaat ni wa maa xaalafa nusuus fa huwa bidaa bi ittifaaqi al muslimin wa maa lam yu'lam annahu xaalafaha faqad laa yusamma bidaa, faqad laa yusamma. Loolu lan la? Faqad laa yusamma, loolu lan la? Oustaz, bëggoon naa ngeen ñëw itam, question la yu may posé yemale foofu, mooy ni wàllu waxyu, halil waxyu yaqtadi an-nubuwwa am la? Ndax dafa am ñoo xam ne bu ñu nee lii Yàllaa ko wax, dañuy wax da nga bëgg wax ne léegi ab yonente la, comme salaatu fatih. Nous en tant que tijaan dañu gëm lii ci Yàlla jóge, ndax suñu xëy bii la. Mais ñoom dañuy wax ne dañuy bëgg wax ne léegi wax yu njëriñ dafa am, maanaam Quran dafa am, Alxuraan la bokk, ndax al wahyu yaqtadi an-nubuwwa wala déet. Beneen bet temps yi laa dégg benn mbokk, nun en tant que ay suufi yoon dañoo gëm ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi ngi ko bind ci leer, mais moom da ko weddi, nee na yonent bi fi ñu bindee ñépp lañ ko bindee benn la. Ndax loolu ñun li ñu bëgg a wax rek mooy ni bu nu waxee ci leer lañ ko bindee, mooy comme li sunu mbokk chrétien di wax ni Isa doomu Yàlla la, loolu nu bëgg a wax. Ndax mbir mi noonu la wala du noonu? Xam naa maa ngi jéggulu ndax compétence dama xat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon bu baax a baax ñu ngi koy jërëm bu baax a baax, fi am na solo lool. Xam naa ñu jox sunu ñaari conférenciers yi, ku nekk am na 3 minutes pour répondre mu daa xalaat yi nga xamante ni concerné la, incha Allah. Ñu commencé ci Sëriñ Xalifa, incha Allah.
Waa kay mbokk yi, ñu dellusiwaat di jaajëfal sunu mbokk Sëriñ Xaadim Buso. Ñu bokk tool bi di séenante rek te ñu ngi door a nuyoo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Yi fi jot a ñëw laa bëgg a jaar tuuti rek, surtout bu dee ci wàllu saddlu bi. Xadis sax ñëw na ci, wax dëgg Yàlla, mais xadis bu yonent bi naan na nga saddlu la ñu wax ne jërul muy am, ndax boo taxawee na sa loxoy lang, loolu ku am xel du ko wax, ku am xel. Dégg nga? Léegi nag xadisu Xumayd dafa toog ak 10 ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne maa ci gën a xam nu yonent bi daan julle. Ñooña ne ko mënoo ñoo gën a xam nu yonent bi daan julle, ndax gënoo ñu koo topp, ëppoo ñu loo ko topp. Mu ne leen aha kay. Ñu ne ko defal ñu gis, defal ñu gis. Déglul, mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida qaama ila salaati rafaa yadayhi xatta yuxaadiya bihima mankibayhi summa yukabbir xatta yaqirra kullu azmin fi mawdiihi summa yaqra. Ana qabdu ne yonent bi bu masaan julli, nee na day yëkkati ñaari loxoom ba mu tolloog ñaari mbaggam, mu kàbbar, delloo ay Loxoom ba yax bu ne dellu palaasam mu kàbbar. Yax fii mooy palaasam, loxo fii mooy palaasam, wala fii mooy palaasam. Ba mu waxee ba yeggal, ñoom ñëpp ñu nekk hakada kaana nabi yusalli, yonent bi nii la daan jullee. Loolu ci xadis boo xam ne amul sikk sàkk, waaw, amul benn sikk sàkk. Te itam bokkul ak ahadis yi ñëw ci xabdu yépp, ay ahad lañ, te amu ci benn buñ ci jarxuwul, te bi ci gën a wér moo nekk ci Buxaari te mawquuf la. Kon foofu defe naa loolu doy na yóbbal. Beneen bi itam mooy ki wax ci wàllu takk téere, mais taaliqu tamaim la wax. Tamaim de moom xawma àtteem, mais takk alquran ak wax juñ xam nga bind ko takk ko, loolu moom yonent bi terewu ko fenn, alquran itam terewu ko fenn. Tamaim yi nga xam ne jaahiliya yi ñoom ñoo ko amaloon nag, loola moom moo tax ñuy wax. Waaye takk alquran wala boog alquran mooy tamima, kan moo ñemee tudde alquran waxi Yàlla ji, ku ko ñemee tudde tamima? Ana ku ñàkk teggin ku ñama wooyee alquran tamima? Ñun alquran la ñuy takk. Bis bi may laaj Serigne Cheikh Tidiane Gaye ci xabdu, dama koo laaj takk téere, ñu wax ci ba noppi, ma ne ko am na ñoo xam ne dañuy wut béjjën bind kii sox ci. Mu ne ma béjjën bi ana xarma rendi nañ ko? Ma ne ko waaw. Mu ne ma lekk nañ yàpp wa? Ma ne ko waaw. Mu ne julli ci der bi? Ma ne ko waaw. Mu ne ngay bañ ma takk béjjën bi. Mu teg ci ne sax su ma amoon béjjënu nag ma xam lu muy jariñ, su ma bañul woon mu di sama fii laa koy takk di dox ak moom. Ay laaj yu bari laa ko laajoon, yooyu ci la bokk. Beneen bi mooy li Oustaz Alxasan ngay laaj, mooy halil waxyu yaqtadi nubuwa, ndax waxyu day waral ak yonant? Déedéet, waxyu dafa séddalikoo ci ñaar. Dafa am waxyu nubuwa, waxyu boobu ku dul ab yonant mënoo koo recevoir. Bu tàmbalee balaa moo yegg sa ruux nga teqalikoo sa ruux, kenn attanu ko. Suuratul maida bi muy wàcc fekk na yonant bi nekk ci kaw gëléem. Gëléem, man dégg naa ci mag ñi, ci magi njaambur ñi, ñu ne daan nañ jéggi Saalum, sëf gëléem gi lu mat juróomi barigo, dàq ka mu jóg, ñu mottali sëf bi, jógeeg moom Saalum ba njaambur. Kon am na kàttan, mooy safinatu saxra, am na kàttan. Suuratul maida di wàcc, gëléem gi àttanatul yonant bi ba dafa mujj yës. Kon diis na. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wax yu nubuwa boobu ku dul yonant bi mënoo koo recevoir. Bu tàmbalee balaa moo yegg doo ko fekk. Waaye bu dee wax yul ilham nag, salaatul fatih noonu la ñëwee, wax yul ilham la. Wax yul ilham la Yàlla wax yoo yaayu yonent Yàlla Muusa: wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyammi wala taxaafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min almursalin. Ndax ab yonant la? Kenn dox yaayu yonente Yàlla Muusa ab yonant. Wa awxaa rabbuka ila naxli nag, bu doon wax yu boobu kon kay yonant bu yamb dana yamb yi danañ am ay yonant. Wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxidi min aljibali buyutan wa mimma yaarishun. Kon kay yamb yi danañ ci am ay yonant. Beneen bi mooy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naan bu doon dañ koo bind ci leer, ñuy wax loolu dañ ñoo bëgg a yóbbu ci aqida ñuy wax ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam doomu Yàlla la, di wax naan yonent bi ci suuf lañ ko bindee. Waaw, doomu aadama yépp ci suuf lañ leen bindee, waaye am na ab laaj: kuntu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Booba xam moom aadama moom nekkam ban sax sotteegul, booba aadama sotteegul, suuf si daal mi ngi nii ñu jal, dégg nga, ruux gi defaguñ ko, tabaxuñ ko sax, tabaxaguñ sax yaram wi ba aadama di nekk aadama. Mu ne booba nekk naa ab yonant. Booba luñ ko bindee woon? Déet, loolu question la. Lu booba lan lañ bindee woon yonant bi? Wala booba dafa léeg-léeg Ibnu Taymiya dafay wax ne kuntu aarifan bi nubuwati. Déedéet, kuntu nabiyan la wax. Kuntu nabiyan, ku ne kuntu aarifan bi nubuwati, yaa ngi tawil tawilan baidan. Loolu tawil mardud la, loolu kenn du ko nangu. Loolu foofu loolu laa fi wax. Waaw, defe naa tomb yi ma jëloon moo nekk noonu. Ñu ngi jégalu bu baax, 3 minutes yi romb nañ ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Allah yubarik fiikum. Kon ñu jox itam docteur Khadim mu indi, incha Allah.
Waaw kay, comme ni ko Sëriñ Xalifa waxee rek, taaliqaat yi am na solo lool te xam-xame na. Waaye li ma ci dolliwaat ci wàllu xabdu rek mooy yonente bi dafa jàngale julli, dafa am waaj julli ci kanamam, julli bàggal, yonente bi ni ko sa julli gi baaxut, mu julliwaat, mu ko sa julli gi baaxut, mu ni ko nii nag laa mën a jullee, kon jàngal ma. Yonente bi ni ko booy julli nii ak nii ak nii ak nii ngay jullee. Boroom xam-xam yépp dëppoo ni la yonente bi wax ci julli gi loolu mooy li mënta ñàkk ci ak julli. Tew tudd ci xabdu benn yoon, tudd ci xabdu, tudd ci jalsatul istiraaxa, mooy li ma wax rek, maanaam bu ñuy xabdu sax dañ koy defee noo xam ne nga xam ne kii ñu dañoo bëgg ko leen gis, maanaam ni ñu ko sax defee ni nga xam te noonu la ko seen mazhab waxee, waaye nii lañ koy defee pour bëgg ñëpp gis leen. Jalsatul istiraaxa sax léegi ci shuhra la bokk, ci libaas shuhra la bokk, maanaam bëgg a siiw, ñëpp jóg nga toog, xaalif tuxraf, koo wuut boo wuutee rek ñu xam la, comme bëgg a siiw gi ci lay delluwaat ba léegi rek. Xadiul musii'u li salaati, yonente bi tudd ci xabdu benn yoon, tudd ci tamit jalsatul istiraaxa, mooy ñetteel bi rakka ñu toog doog a jóg, wala première rakka ñu toog doog a jóg, yonente bi tudd ko benn yoon. Li mu wax ci wax yu li suñu xalifa wax rek laa ciy wax, waaye li ma ci dolliwaat mooy Yàlla moo ni maa wax yu yaayu Moussa, maa wax yu yambu, waaye sax yonente bi alayhi salaam nee na sama xeet am na ci ñoo xam Yàlla da leen di ilham, da leen di wax yu. Ndax Seydina Omar ci ñooñ la bokkoon, ci ñooñ la bokkoon. Am na benn bis mu toog Madina, sordaal si nekk Sham, am problème, mu déclaré déclaration Madina, waa Sham dégg ko, neen daw leen gaaw ca montagne bi ngeen làqatu ji fa, ñëpp dégg kàddoom dem foofa làqatu ji fa. Loolu mooy li suñ mag ñi def rek. Kon suñ mag ñi buñ nee la sama borom nee na ma, ci ilham lay dugg ak ci waxyu boo xam te ne du waxyu nubuwa. Yonente bi jàngale na ko alayhi salaam. Am na benn bis mu wax saxaaba yi ni leen su ngeen doon mel ni ngeen di mel su ngeen toogee ak man, kon malaaka yi ñëw jokkoo ak yéen. Malaaka mooy indi waxyu, kon malaaka yi dinañ ñëw di nuyoo ak yéen, te ku ne xam na ni malaaka mooy indi waxyu. Kon loo gis rek ñoom nañ koy waxee, dañ lay indi li aaye coow rek, boo seetantalut nga xaw a jaaxle wala dara, waaye boo seetantalee ba delluwaat ci nusuus yi rek da ngay xam ni lii ay wax la yoo xam wax ju yàqu la. Bu dee ci wàllu téere yi, Abdullah ibn Mas'ud daan na bindal ay ak njabootam, ay sëtam ak i doomam, daan leen bindal alxuraan di leen ko takkal. Kon loolu lépp tamit saxaaba yi indi nañ ko. Nga dolliwaat ci sax am na saxaaba yi boo xam te ni dafa am lu ko doon metti, ñu ne ko tuddal koo gën a bëgg dana sedd, mu tudd Yonent bi alayhi salaam, la ko doon metti daal di sedd. Problème bi nag fi mu nekk mooy li koy leeral dëgg mooy ñun dañoo am résultat, moo tax résultat bi mooy bu ñu defee dañuy gis, ginnaaw ñu ngi gis kay, te ñoom dañuy wax rek te gisuñ dara, kon ñun nañ jàpp ci liñ gis rek te noppalu.
Macha allah, allah yubarik fiikum. Defe naa ni am na solo lool ci tontu yi, mais xam naa jalsatu istiraaxa boobu ñuy wax noonu, loolu defe naa soo demee ci docteur Ousaymin, seen cheikh la, moom dafa ni ruxsa la, kon du problème sunna, ruxsa la, voilà.
Jalsatul istiraaxa bi sax li ma ci bëgg a dolli mooy yonente bi ci ak mujjam dafa néew doole, bu daan julli si sax ñaari nit ñoo koy téye, moo tax ci ak mujjam buy julli day xaw a yeex a jóg. Ñoom nag ñu gis lool rek, comme ñoom yonente bi nee na woon duñ dégg, duñ comprendre, duñ gisee loolu daan ni kon sunna la te danañ tax a siiw, kon nañ ko def. Waaye Malik nee na yonente bi néew doole moo taxoon mu koy def ko, te sukkandiku ci julli la, te Malik day bañ sukkandiku. Xabdu it, xabdu bi ñuy def sukkandiku la, ndax dañuy xabdu ba concentré wu ba dëgër, nga xam ne daanaka doy na waar daal, doo mën a wax lépp rek, mën naa yeex a, mën naa gaaw a tojum jàpp sax.
Kon daal ruxsa bi loolu la, ndax yonent bi ne al aana qad badintu fala tasbiquuni fi rukuu'i wala sujud. Léegi jël naa poids, mage naa, léegi bu leen ma jiitoote ci sujud, bu leen ma jiitoote ci rukoo, may leen ba mu rukoo, may leen ba mu sujud. Kon ak magee tax ak néew doole. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Sëñ Xalifa, dafa mel ni comité scientifique bi ñu ngi leen di gërëm. Li ñu xalaatoon, yaakaar bi ñu amoon ba ñu choisir leen, wax dëgg Yàlla joxe nañu fas wi borom. Yaa baariyal qawsi bariyan laysa yutqinuha laa tufsidil qawsa aatil qawsa baariha. Waaye defe naa ne jox nañu nag tey mbir mi seeni borom. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Sëñ Xaadim, ci turu sëriñ bi, ci turu comité scientifique yépp, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu itam waxtaan wi. Sëriñ bi mu ngi ñuy suivre. Wax dëgg Yàlla, su nit jógee Touba.
Ñëw fii, ñëw na ci këram, rawatina itam waxtaan wi nga fi def. Loolu berndeel xam-xam la, te loolu la Asayid Mouhamad Moustapha Sy, loolu moom mooy risaalam, fexe ba xam-xam fu mu ne ñu koy échangeante, te mag ñi noonu la ñu fi doon nekkee. Kon taxawaay boobu, sëñ bi mu ngi lay sant bu baax, di wax ngeen yóbbal ko nuyoom ak cantam ci xalifa bi incha Allah, ak képp koo xamante mooy waa Touba, ndax waa Touba mooy waa Tivaouane, waa Tivaouane mooy waa Touba incha Allah. Yal na Yàlla barkeel. Su ko defee loolu moo nekkoon jataay bi. Ñaan Yàlla, Yàlla barkeelal ñu, defal ñu tawfiq zahiran wa batina. Jataayu suba incha Allah ñoo ngi war a waxtaani al azmat al qiyaadiya wa ta'thiruha ala taxalluf siyaasi wal iqtisaadi lil umma al islamiya.